Patriote yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare, di leen jox seen wàccuwaay. Dégg naa paa bi, doomi xaram bi, Moustapha Diakhaté, mu ne dañoo war a góorgóorlu. Waxul élection présidentielle 2024 président Ousmane Sonko bokk ci, waaye dañoo war a góorgóorlu ba ci 50 ans yi ñu jëm, jigéen dootu jël ku mel ne président Ousmane Sonko. Quelle honte, quel reewande, quel sa degré reewande fi mu toll. Te buñ waxee ñu ne xale yee réew. Yow jur la rek yàq mëniwu la, yàq mëniwu. Nit buy sëy ak jabaram, mëniwu ji génn, nga sentir ne dafa war a génnee ku mel ne paa bi Moustapha Diakhaté, danga war a génnee sa sàkkara tuur mëniwu ci biir, parce que jur la yàq mëniwu la. Yow jur la yàq mëniwu la. Waaw, c'est honteux, c'est honteux, parce que li ngay jaay ñoo la ko ëpp 115 000, parce que yow sa yaay kontaanut ci yow, sa baay kontaanut ci yow, say mbokk kontaanut ci yow, parce que danga dem ba doonu paa, nekk ancien député, di manqkatu bun bu mag. Voilà, ndey yi Ousmane Sonko moo gën sa ndey, bàyyi Ousmane Sonko moo gën sa baay, Ousmane Sonko moo la gën. Yow jur la yàq man niwu la.